الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي براني باقي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bokki jullit yi ñu déglu, bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay yi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nu fas yéene ànd ak yéen ci bindub juróom benneel bi ci bindi Minanul Baaxil Xadiim, war a dara ci gëstu bi sëriñ bi def ci fànnu tasawuf. Mu wax ni xam-xamu tasawuf ab xaaj la ci ñaari xaaji xam-xami sharia. Mu wuute ak xam-xami atte yu feeñ yi ci jaamu Yàlla yi ak jëflante yi, atte yi laab, julli, ak atte yi jëflante yi lu mel ni azaka ak jënd ak jaay ak denc ak miraas ak yu ni demee. Tasawuf kon mooy beneen xaaj bi nga xam ni lijjantiwut yooyu. Loolu xam-xamu fiq lañ koy wooye. Mu ne tasawuf nag day xam-xam bu sosu ginnaaw bu ñu liste dajale xam-xami diini islaam yi. Mu wax ne xam-xamu diini benn rek la woon ci jamono yonente bi ak saxaabaam, muy tawxiid ak xam anam bi ngay jaar bu mën a jaamu Yàlla ak topp Yàlla yonente bi, ak xam naka la ñuy taxawee ci war-wari tawxiid. Lan mooy war-wari tawxiid? Li war ci tawxiid, taqwa ak tawxiid, mooy sax dàkk ci jaamu Yàlla ak sellal jaamu goog yi ak dëddu àdduna ak sàmmonte jihaad ci sa bakkanu bopp ak sa alali bopp ci yoonu Yàlla. Mun yooyu nag dañ daa tuddee fiq ci diine, muy tawxiid ak xam anam gi ngay jaar ci topp Yàlla yonente bi, ak xam yi war ci tawxiid ak taxaw ci nag. Kon kii gënoon dégg fiq ci saxaaba yi mooy ki ci ëppoon ak jaamu Yàlla, gën caa bari lu muy nattale àtte Yàlla yi, gën caa bari, gën caa mën a taxaw ci mbir mu mën a doon ba muy xam la ca Yàlla àtte. Kooku jamono bu ne mooy ki ci gën a dégg fiq ci ñoom, kooku lañ daan tudde fiq yi. Ka ci gën a yaatu ak kilifteef it mooy ki ci gën a gaaw a dellu ci dëgg saa bu dëgg feeñ. Ka gën a tabe ci ñoom it, ka ci gën a womal ci ñoom it mooy ki gën a tabe ci joxe alalam ci yoonu Yàlla. Ka ca ëpp xéewal it, gën caa bari ay xéewal it mooy ka ci gën a néew lu muy toggoo ay coono ci sàkku, ci topp ay bànneex, ci bànneex àdduna yi. Jikko yépp ne noonu lañ ci daan doxee, loolu lañ daan tuddee fiq jamono boobu. Bi futuhaat islaam yi bare nag, moomee li islaam yi yaatu, saxaaba yi tasaaroo ba noppi sore, yi dugg ci islaam te bokk ci bari, yàq gi bari, yàqkat yi bari. Bi mu demee noonu nag la kuréel ba ñu jóg ci ni mën a taxaw rek ci wàllu diine. Am ñu ci féetewoo nettali hadis ak wéral fi mu jaar ba ak yonente bi, ña ca des féetewoo génnee attey fiq yi nekk ci biir hadis boobu ak alquran yi ak alquran. Loolu mooy kuréelu ñaar bi ñu tontu ay fuqahaaw. Kuréelu ñetteel bi nag beru ñoom ngir jaamu Yàlla ak contrôler seen contrôler seen diggante seen borom ak xisaab seen bakkan ci bépp geestu bu mu geestu jëm ci loolu Yàlla.
Ngir rawalee ko seen diine. Bi ñu demee nag ba dajale xam-xam yi ci ñaareelu siècle ci état islamique bi, ñu leen tadwiine, da ñenn ci borom xam-xam yi bind ci lu dagan ak lu araam ak lu ni demee, ñu di leen wooye ay fuqahaa. Ginnaaw bu fiq matalee ñaari wet yépp, ginnaaw bu boo xamante ni fiq doo nga fi nekkoon, nga xam ni tawxiid ak tasawuf ak génnee àtte yi la ci dagan la ci araam ak jëflante ak yi ci aju yépp benn xam-xam la ñu daan koy tawxiid. Biñ demee ba dajale xam-xam yi nag, ñu bind ci fàtte wet gee dañuy wooye ay fuqahaa. Beneen kuréel bi ci des bind ñoom ci nit ni muy régler bakkanam ak ni muy fugloonte ak boroomam ak ni muy dëddoo àdduna ak nu muy roye yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci axwaal yi, ci xaal ak nag settantal sàmmonte, gën ko wóoral, gën ko tadqiq ñuy sàmmonte sew sew yi ci aju ak jihaat ak sa bakkan yi ci aju. Ñu bind ci fànn woowu nag la ñuy wooye as-suufiya, seen xam-xam ñu di ko tuddee xam-xamu tasawuf. Fan la baatu tasawuf bàyyi ko? Mu ni baatu fiq moom leer na, ndax sax na ci alquran, sax ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kon amul ay werante. Alquran wax na ci wax na benn sunu borom wax na ci alquran ni fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatu liyatafaqahu fi ddin. Yonente bi wax ci xadis bu wér ni képp ku Yàlla bëggal aw yiw dana ko may ak dégg ci dine, man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Kon loolu leer na, baatu fiq leer na fa mu jóge ci alquran, leer na fi mu jóge ci fiq, waaye nag baatu tasawuf fan la bàyyi ko? Li mu amul ci biir alquran moom baat boobu gisuñ ko ci xadis yonente bi, moo waral wala boo bëriwu ci, moo waral waxi borom xam-xam yu bari ci lool ci fan la bàyyi ko. Mu la sëriñ bi wax ne summa ishtiqaaqu kalimati tasawufi muxtalafun fihi bi aqwalin tafi, fa qiila suffatun wa qiila safu wa qiila suufun qiila safwun faqfu. Waaye nag li ñu gën a sukkandiku ci wax yi daal mooy ni ci suuf la bàyyi ko. Suuf mooy ngëndal ngir dañoo féete woon di ko sol ngir dëddu àddina ak ñagar seen dund ci njëlbeen seen mbir. Im tamit mu ngi wax ne ka ñuy wax Abu Hashim al-Kofi yu moom lañ jëkk a tuddee ab suufi ngir daan sol ngëndal boobu. Kon li ñu wax rek mooy xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf ñaari xaaj lañu, waaye ñu bokk benn cosaan bu ñu bàyyi ko. Kon fiq ak tasawuf te mooy shariha ak xaqiqa bi ñu wax, di ko defee xam-xamu zahir ak baatin, dara xaajalewu leen lu weesu suufi yi dañoo gën a yokk seenug góorgóorlu ak luññutu ci jikkowoo ak wóorlu ay xaal, wóorlu mbir yi pour dund ko ba yëg ko, ak xisaab seen bakkan ak contrôlante ak seen boroom ak seen it yépp ñu dajale ko ci Yàlla, bañ ko tasaare, bañ a soxla woo dara seen diggante ak nit ñi, baa ñuy seetantal mbiri doom mbiri mbindeef yi. Loolu lépp nag fañ ko teg mooy jëfe rek li suñu boroom wax ci alxuraan ni qu anfusakum wa ahlikum naaran, mooy jiitalal sa bopp teg ci sa njaboot. Jiital boobu ñu jiital seen bopp ak benn aaya bi dénkaane wax ne aleykum anfusakum, ñaar yi daal moo gën a doon seen cëslaay ci ñu ni kat nit ki boppam la war a jëkk lijjanti ba mu lijjanti ko ba noppi mu doog a jàll fenn. Am na benn xadis yonte bi wax ni min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci rafetuk islaamu nit ki nag lépp lu ko jëriñ amul njëriñ mu bàyyi ko. Te ku ne xam ne dajale ñaari melo yooyu mu mat sëkk doon Faqih bu mat sëkk doon soofi bu mat sëkk, la war ca ahkaamu fiq yépp nga di ko lijjanti, la war ca contrôler sa diggante ak sa boroom ak xisaab sa bakkan ak xeeti jaamu Yàlla yu tar yooyu yépp nga mën ko, loolu néew na mu jàppandi kenn di kenn kenn di ko attan. Ku dul ab yonent mbaa nga nekk siddiq mbaa nga doon waliyu wu Yàlla may kattan ak xikma, doo mën a dajale ñaari melo yi mu mat sëkk, ñu mat sëkk. Loolu saa bu ñu ko gisee ci nit rek, kooku mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy alwaarisul kaamil li nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag su borom mi séddale cër yi, ñii mu sédd leen fiq, ñii mu sédd leen tasawuf, ñee mu sédd leen lu ñutu àtte yi di ko joxe, ñee mu sédd leen ñu xam ko di ko jëfe ba ku leen ca roy, kuy jàng ci ñoom da ngay jàng ci ñoom jëf, jëf la ñuy jàng ci ñoom al tasawuf. Mun na ginnaaw suñu borom daa séddale cër yi, ku ne mu séddale dara, ku ne yaa gën a xam sa bopp, yaa gën a xam fa nga gën a war a mën a féete, yaa gën a xam sa bopp, yaa gën a xam nit ñi la nga mën ak la nga mënut. Loolu nag boo amee ñi féete fii ñi féete fee, li gën mooy rafet njort. Rafet njort dafa war ci ab jullit. Kenn war sa jóg di leen kaar ci lu nga am tegtalu sharia boo xam ne qat'an yu dilaal lay doon, nga xam ne xilaaf du ci am, tawil du ci am. Boo amee daal dalil sharia bu wér ci ne lii du dëgg, mu doon qat'an yu dilaal, kenn nattalu ko, amul tawil, amul xilaaf, kon sañ ngaa droit lu dëgg lu ne sañ ngeen du dëgg. Waaye bu demewut noonu bu ne rek la nga gis sa xamoo ko, la ci gën mooy nga maandu ca. Te loolu dafa bari ci tasawuf. Fiq nag bu àndut ak tasawuf bu wéree it matut. Tasawuf bu àndut ak fiq bu wéree it matut. Faaw dañuy mottalente ñoom ñaar, benn du ci mat ci lu dul muy jàppalente ak ba ca des. Waaye li ëpp ci nit ñi nag dañuy yenu benn bi ba ca des ñu bàyyi ko fa. Ñi ay fuqahaa lañ yam ca, ñee doon ay sofi yam ca, te dañu war a xam-xam. Loolu mooy li ëpp ci nit ñi. Waaye li ki gën a mat ci fuqahaa yi daal mooy faqih bi nekk ab sofi yu. Faqih bi jàng fiq ba dégg ko, jëfe ko ba yëg ko, kooku moo gën a mat ci fuqahaa yi. Waaye sofi bi gën a mat ci sofi yi it mooy sofi bi nga xamante ne suuf na ak tasawuf, waaye nag di luñutu lu mu mën a doon, mu luñutu ca fiq ba mu xam, mu am ca aw déggin wu leer wu ko dégtal bu ci ay dalil yu ay adilla yu leer leer. Mu ne loolu yi la sëriñ bi ñuy wax Zarruq wax ci téere bi ñuy wax Qawaa'idu Tasawuf. Wax na ni soofi fuqahaa yi moo gën a mat faqiihub soofi yi te moo gën a mucc. Ndax neen soofi fuqahaa yi dafa wóor lu tasawuf ci xaal ak jëf ak dund ko ak zawq ak mos ko. Woote na nag ak boroom xam-xamu fiqub sofi bi, faqihu sofi yi. Ndax faqihu sofi bi mooy ki nga xamante ne moom am na tamakkun ci xam-xamam ak xaalam, te ku ne xam ne loolu mënta nekk am tamakkun ci xam-xam ak xaal ci lu dul fiq bu wér bu jiitu woon ba noppi ak mos dund ko bu wóor. Li tax faqihu sofiya bala moo mën a nekk day fekk mu amoon fiq bu wóor, am dund ko it dund ko wóor, dund diine bu wóor ba yëg ko. Kon mënta ñàkk nit ki boole fiq ak dund ko ak tasawuf, mooy xam ak jëf. Benn mënu cee wér nag ci lu dul ba di ñëw. Xam-xam boobu bu wéree te jëfoo du dara, jëf ji lu mu bari bari te xamoo du dara. Mi ngi mel ni xam-xamu médecine, xam gi képp ci lu nga di ko jëf doyut, waaye jëf ko te xamoo ko it nag xel daju ko.
Fiq nag dafa matale, dafa généralisé, ñëpp ko bokk, ndax fiq lim jublu mooy taxawal diine ak feeñal baatu diine ak yëkkati soororu diine ba ñëpp di ko seen. Tasawuf xaas la, ndax ab jëflante la ci diggante nit ki ak boroom. Moo tax faqih bi mën naa fekk sofi mu di ko leen kaar ni ko lii du dëgg, li du dëgg, li du dëgg, ngir dafa généralisé ay mbiram. Waaye nag suufi bi sañu ko ngir lim gàttal mbiram digganteem ak boroomam képp. Sëñ te fekk faqih mu di ko leen kaar. Moo tax mu ne yow bi daal di gën a li ñu gën di gis te moom war naa mën a nekk it nag mooy faqih bi di linkaar sofi bi, mais sofi bi moom xawta am droit ci linkaar faqih bi. Te it li war it mooy nit ki mën naa jóge ci tasawuf dellu ci fiq, ngir tasawuf du mën a wér te fiq amut. Kon nit mën naa jóge ci tasawuf dellu ci fiq, ndax tasawuf mënta wér te fiq amut. Waaye nag dëgg mukk nit ki di jóge ci fiq di dem ci tasawuf te yóbbaalewul fiq ba, fokk muy bàyyi ko. Dëgg la, tasawuf moo gën a kawe martaba, waaye nag fiq nag moo ëpp ak mucc te moo gën a yaatu ay njariñ, ndax lii dafa généralisé, ñëpp bokk ko. Lii nag mooy nit ku beru rek di seet diggante ba borom wét. Moo tax ñu daan wax ni na nga nekk ab faqih bu doon sofi yu, na nga nekk faqih doog a doon sofi, bul nekk ab sofi yu bu doog a doon fiq faqih, doog a dem di lijjanti ci fiq. Na nga lijjanti fiq ba mu leer nga teg ci tasawuf, waaye bul jiital tasawuf nag di ca lijjanti ci fiq di ko ci dolli. Bu loolu leer rek sax na kon ni tasawuf, fondation tasawuf mooy wéral tawxiid, wéetal Yàlla, ak xisaab sa bakkan, ak contrôler sa xol, ak wan gannaaw adduna définitive, ak dogu jëm ci Yàlla, dajale sa itte yépp ci Yàlla, ak waajal yërmandeem, ànd ak di xaar wuññi ko njàqareem, te loolu lépp nag defoo ko lu dul ngir sàkku ngërëmul Yàlla ak moytu meram. Suñu Boroom wax ci Alxuraan: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Yàlla wax ci Alxuraan ne képp ku ragal Yàlla di dana defal maxraj, mooy ab génnukaay, loo dugg mën caa génn, dana la wërsëgal it foo ko foogeewutoon. Am benn ay Alxuraan boo xam ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana, saa bu ngeen ragalee Yàlla dana defal ak leer bu ngeen di mën a xaajale dëgg ak lu dul dëgg. Mun ñoom waa tasawuf nag bi ñu taxawee ci melo woowu muy ragal Yàlla googu yi, suñu Borom defal leen ab génnu ak génnuwaay ci lëndëm lëndëmi réer ak toroxtaane mooy Yàlla, toroxte mooy Yàlla. Defal leen it ak teqale furqaan boo xam ne ci la ñuy gindikoo jëm ci ëtti maarif yi, ëtti maarif xam Yàlla yi. Yàlla defal leen ak cofeelam gëm daaloon ku topp ab yonentam sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nekk seen nopp bi ñuy déggee, nekk seen gis bët yi ñuy gisee, nekk seen loxo yi ñuy doxe, yi ñuy jàppee, nekk seen tànk yi ñuy doxe, nekkat leen ci seenu teewaay ak seenu fàddu, ngir dëggale ko wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadisul qudsi yi, muy hadis yi muy nett li jële ko ci boroom, wax ni suñu boroom wax ci hadisul qudsi boobu ni wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibbahu. Hadis mi ngi tàmbalee ci man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb, képp ku ma noonul sama waliyu déclaré naa la guerre. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, sama jaam nag du ma jaamu lu ma gënal li ma su farataa ci moom, waaye nag laa yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibbahu, sama jaam dañ dama sàkkoo jege ci ay nawafil ba ma bëgg ko. Fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu Wala in istaazani la uhizanna. Xadis boobu li wax mooy ab jaam du dañ di ma jaamu, di ma sàkkoo jege ñu ci ay nawaafil ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee nag, maa di noppam bi muy déggee, di bëtam bi muy gisee, di loxoom bi muy jàppee, di tànkam yi muy doxee, lu mu ma laaj ma jox ko, lu musul ci ma musal ko ci, ma musal ko ci. Kon ñoom dañoo taxawee melo woowu ba xadis boobu dëggu ci ñoom, muy cofeelu Yàlla googu. Ko ci melo woowu mooy ragal Yàlla googu suñu borom wax, day mujj am ay axwaal, ay xaal, mujj it am ay yëg-yëg yoo xamante ni daf koo mos, daf ko dund. Yëg yooyu nag mooy doon résultat jihaad googu mu doon jihaad ak bakkanam, di doon meññetum tàggatu gum doog ko mu doon tàggat bakkanam. Xaal yooyu mu wax nag ak yëg-yëg yooyu nag, ku duggul foofu yi mu dugg doo ko mën, du la mën a xeeñ, xet du la mën a xeeñ mukk ci àdduna. Ku ko mosut it doo ko mën tàqal ko xam lu saf. Loolu daal mooy li wér. Ñu am nag seeni teggini bopp ak seeni istilaaxaat, mooy seeni waxin yoo xamante ne ñoom la concerné, muy ay baat yu ñuy jël la di ci leerale xaal yi ñuy yëg ci yoonu riyaada, yoon wi ñu doon jaar ki pour tàggatu, xaal yeneen ciy gaar ñu wutal ko ay tur. Jàngale it ni nit di yéege ci maqaama, jóge ci maqaama jëm ci meneen, toftalee ko noo xam ni ku dul ñoom sa yoon nekku ca. Ñoom ñoo ko rëdd, ñoo ko yëg, ndax ci yëg la tegu. Ndax toftale boobu ci yëg-yëg lay bàyyi ko, te yëg-yëg nag kenn du ci laaj kenn dalil, kenn du ni nit lii nga yëg lu ci sa dalil. Lem gii nga wax ni moom la mooy sax suukar, luy sa dalil, mbaa orange bi nga macc ba luy sa dalil ci ni dafa neex. Lay dalil mooy danga ko mos. Kon kenn du ci laaj kenn dalil. Nañ cey doxee daal mooy ku bëgg a xam lam saf danga koy macc, te mooy soobu. Kon nag képp ku xamut lañ xam, lay sa warugar sa diggante ak ñoom mooy nga wommatu, roy ak romb jooju ñuy wax ci tarixa murid daal mooy li war sa diggante ak ñi nga xamante ne sóobu nañ ci ngirum tasawuf moomu, lal sharia bu leer, teg ci xaqiiqa bu dëggu, dund ko ba am ci ay yëg-yëg. Lañ ci yéegi daal, boo ko xamut te musoo, la gën mooy nga maandu ci ñoom. Ñooñu nag mësuñoo dañ, boroom xam-xam yi mësuñoo dañ di wéral loolu yi ñu nekk, muy seen yoon woowu, ngir wér gum wér ci ay tegtal ak feeñuk meññetum xeex boobu ñu doon xeex seen bakkan day feeñ, meññam day feeñ ci seen jikko, feeñ ci seen dund kol, ci bëgguñu bëgg Yàlla, feeñ ci seenu wakkiirlu ci Yàlla, feeñ ci seenu aajowoo jëm ci Yàlla, feeñ ci seenu sàmmonte, feeñ ci seenu dëddu àdduna. Ak nag li leen sunu Borom terale ci ay xawaariqul aadaat ci seen jëmmi bopp, muy ak mat sëkk goo xam ne néew na nga fi nit. Terale leen ko it ci ay xawaariq, muy tàggat àdduna bi ñu topp leen. Loolu jàng gis nañ ci loo xam ni, jàng ci téere yi loo xam ni kenn du ko weddi ku dul ku dëgër bopp. Kon yal na suñu Borom jariñ ci ñoom te boole nu ci seen biir mbooloo moom, ndax ñooy mbooloo mi nga xam ne kat ulaayika al xawmu rek laa yashqa jalisuhum, ñooy mbooloo mi nga xamante ni kenn du jëkk waaye ñoom di taxee di. Kon loolu mooy darsu juróom benneel bi ci mabxaas fii fànni tasawuf. Ëllëg incha Allah danañ indi li ci sës, mu doon beneen leçon ba ci tàmbali dundub sëriñ bi. Ñuy ñaan suñu Borom def nag dégg, defal na ak topp, defal na ak jëriñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Defal na ak topp, defal na ak jëriñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Defal na ak topp.